Solo du ma si dugg, du ma fi sax rey sama temps.
Dëgg la.
Mais sànq ba léegi demande naa lu yàgg, après si lañ ma jël, ma toog di xaar.
Dëgg la.
Kon déjà maa ngi doon bàyyi xel bu baax seen kii Live bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, man fi ma bëgg a waxee rek mooy que ne am naa lu ma naqari trop ba ma seetaane kii di Lamañi Daaru ak Boy Dakar la xaw ma keneen ki. Waaw, Oustaz Thiep. Daje woon nañu ci manifestation yi, ñoo bokkoon denn fu ñu nekk, mais am naa lu ma métti trop ba ma gisee lii, parce que man dama gis ne ñoom li ñuy def bokkul ci guerre bi. Man loolu laa gis, c'est que guerre da nga koy matal. Ñun lii nii ñu gis nii, ku ne xam na ne Diomaye Faye jël na yoonu boppam, waaye léegi nan lay jëlee yoonu boppam? Ñun gisaguñu dara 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 lu dal suñu xel. Nga gis benn jour benn Diomaye def benn semblant di jéem a wane askan bi ne Ousmane Sonko voilà, pour l'instant jàmm rek moo fi am, dara xewul. Di ñu ko naxee ngeen gaaw di, parce que ñoom bàyyiwuñ xel ne bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di suivre, di leen bàyyi xel, te seen ginnaaw lañ topp. Bàyyiwuñu xel sool sax loolu.
Dëgg la.
Man d'accord ma si li ñu def, parce que dañuy war a def ndànk si li ñuy def. Diomaye li muy def ni semblant la.
Dëgg la, te muy dëgg.
Président Diomaye li muy def gëmuma ko tey, gëmuma ko suba. Keroog ba Ousmane Sonko taxawee le 8 ba, ñu ñëpp ñu taxaw di ko déglu, mu wax li muy wax, di ko ñaan Diomaye, Diomaye xëy def li muy def. Keroog jour boobu lañ war a xam ne diggante Sonko ak Diomaye amatu, mënatu da rafet.
Dëgg la.
Même Diomaye bu man bu ma gisoon mu sukk si tànk Ousmane Sonko di ko jégal na ko baal maa ko, gëmatuma Diomaye. Billahi wallahi taala.
Rawal.
Man li gaa yi def noonu, dañoo teel a def loo xamante si nii man gëm naa ne waruñu ko woon teel a def, parce que tamit nit ki da nga koy topp, xool ko jusqu'au bout, xam kii fan la jëm, ba xam tegu na si raay bi normal bi nga xamante ni tegu woon na si tànkam. Mais kii tegoogul si raay bi, yow gis ko c'est la première fois nga gis commencé waat di loolu, dafay mel ni diaboliser quoi. Man gisuma ne ñoom nii lañ ko waroon a doxalee. Man d'accord ma si loolu. Diomaye man mënatuma koo gëm, mënatuma koo gëm si kaw suuf. Ñun Ousmane Sonko seul. Gis nga Casamance bii nii ñu wax ne foofu la jëm di def xawma tournée économique bi. Billahi wallahi taala, bu ma sañoon képp ku may déglu, képp koo xamante ni yaa ngi may déglu, dama lay ñaan nga toog sa kër, wala bu fekkee mënoo génn, yow lenn rek nga mën a wax mooy na nga fexe kaas li nga xamante si nii mooy li taxoon ñun ñu fal ko te nekku ca, mooy justice. Na fexe mu génn, képp koo xamante si ni génn na te mënul ñàkk génn, bu mu ko nekk di ko xalamal, di ko raayal, na ko na indi loo waaw, na ko sonkorisé, fexe xamal ko carrément que ne ko ñun lu ñu ñor mooy li taxoon ñu fal la, teggi nga ko, mooy justice bi nga xamante si ni moom dong moo ñu ñor, moom moo ñu dese pour dëkk bi normal. Mais saa yi li xew si dëkk bi dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Yow amul benn rapport boo xamante ni ñun lu ñu doon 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 ay cuune laa la wax de. Ñun man mosuma toog ba français, alxuraan laa jàng, mais man mosuma gis lu mel nii. Maanaam Ousmane Sonko yéen nañu yeewu goo xamante ni nit ki loo ñàkk-ñàkk jàng am nga yeewute goo xamante ni justice ni muy doxee xam nga ko. Xam nga aussi li nga xamante ni waaw moom la fi gars yi def lépp diggante 2021 ba 2024. Mais lan moo tax justice bi deful liggéeyam? Mais Diomaye ban lan lay xaar? Mais Macky Sall ak lu mu doon bon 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 bon, Macky Sall li mu bëgg a def da ko daan def. Mais di naan da ngay toog naan da ngay jubale, booy jubale kan ngay jubale? Mais da ngay jubale ay nit yoo xamante ni xamoo ko tooñ, xamoo ko tooñut, nga ne yow da ngay jubale. Mais mënoo jubale tant que xamoo ko tooñ. Mais loolu justice moo koy réglé. Mais nañu Diomaye defal justice, dëkk bi mën a normal.
Incha Allah.
Baa doole yi mën a jotaat seen nooy. Sonn nañ ñun, loolu laa xamante si ni moom laa noonu dinaa ko wax.
Jërëjëf.
Sonn nañ. Lillahi wa rasulihi na Diomaye lan lay toog moment bii di toog di wax ay waxu ay tournée économique heure bii? Lan moo ko waral? Lan pour lan? Waajal sa bopp wala ñun xamuñu.
Day
En tout cas daal maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Waaw, si politique la nekk.
Jërëjëf.
Waaw, mais daal am naa loo métti trop ba ma gisee sama gars yi di def loolu. Teel nañoo génn parce que tamit di dalal sama xel, te sama xel dalut.
Merci.
Sama xel moom dalut. Waaw, sama xel moom dalut parce que lii nii moom du ma ko gis nii rek. Waaw, rafet na, jumaa ngi si Ousmane a ngi ree, ma ne voilà, léegi nekk nañ ci jàmm. Non, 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 man Gëmaguma loolu.
Dafa yomb trop.
Dafa yomb trop, dafa yomb.
Trop, jërëjëf.
Waaw, maa ngi déglu laay bi nag.
Merci El Hadj Cissé.
Bu baax, waaw.
Kontaan nañ ci yow baax, vraiment kàddu yi rafet na, am na solo vraiment. Ñu lay sant bu baax di la gërëm. Lii lañ soxla si yéen.
Jërëjëf, maa ngi topp laay.
Vraiment di joxe seen xalaat. Kàddu yi rafet na.
Ok, waaw, merci.
Ñu lay sant bu baax, merci.
Jërëjëf, thank you, merci. Bàyyi wàccee ma kon.
Waaw, jërëjëf.
Xaaral ma jéem a wàcce.
Waaw.